Waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di sargal ñëpp. Ñu ngi fii nag toujours rek, ñu ngi koy defee saa su nekk rek fii ci Keppaaru Xéwal TV. Ñu ngi fii nag ci suñu rubrique Nañ ko gëstu. Nañ ko gëstu nag ngeen ciy àndal toujours xale bii nga xamante ne nee naa la li muy gëstu yamul rek biir Thiès. Fépp fu waay nekk ci biir àdduna rek te bëgg fësal li ngay def te bëgg ñu gëstu la, dina la topp ba fa nga nekk. Ñuy àndal rek La Lionne. Tey nag La Lionne dugg ba biir Thiénaba, indi fa soxna soo xamante ne nee naa leen kii jigéen ju mën góor la, kii ndaanaan la ca ndaanaan ya, kii kenn xamul loo ko mën a tuddee. Ma bàyyi ko mu présenté wu boppam, muy soxna Maymuna. Maymuna, nuyu naa la.
Waaw Lat, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu ñi nga xam ne ñoom laa toogal fii ci sama plateau, sama naataango Mama Yacine, dina nuyu yow tamit, di leen sant, di leen ñaanal jàmm.
Macha Allah, Maymuna, nee naa la ni nga ma fayee am na solo. Nee naa la ku dul juum abu ci sama nuyoo aussi may fàtte rek di nuyu kër kilifa diine yi. Nee naa la duma fàtte kilifa aada yi, ñi ci maison d'arrêt yi, fàttewuma kenn. May toogalaat nag koo xamante ne madame Guèye lañ koy wax, muy Yacine, nekk ci diwaanu hôpital régional, muy hôpital Mouhamed Sakhir Ndiéguène. Ñooñu tamit ñuy profité occasion di leen jaalewaale bu baax a baax a baax suñu njaboot boobu wàññeekoo foofu. Ñu koy jaale di wax ne Yàlla na xippee ca àjjana firdawsi. Yaay booy, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay di wax amiin. Soxna si, maa ngi lay fay di kontaan ci yow, la Lionne de Thiès. Man damay kontaan ci yow su ma la déggee, su ma la déggee saa su ne damay bég ci yow, macha Allah, jërëjëf.
Mi ngi noonu, am na solo. Ba tey rek ñuy dellu si ci Maymuna. Maymuna, ma lay wax ne doomu Thiénaba wala doomu Thiès, ak kan mooy Maymuna? Waaw, nee madame Samb.
Waaw, madame Samb. Waaw Lat, loolu boo ci waxee dama ci kontaan lool pour wax la sama bopp. Maymuna doomu Thiès la, dëkk Madina Fall, macha Allah, juddoo fi nga xam ne mooy Bayal Xuja Badiane, màggee fa, yaroo Kaolack, ñëw nag Thiénaba yeggali fa sama activité yépp, macha Allah. Kon boo ma laajee foofu rek dama ciy daal di kontaan. Waaw, li nga ne madame Samb nag, waa dama ciy kontaan bu baax a baax, ndax sama sëriñ boobu, macha Allah, moo ma bàyyi ba ma ñëw fii toog ak yow. Kon merci beaucoup, jërëjëf.
Macha Allah, sa sëriñ boobu nee naa la moo la bàyyi ba nga ñëw fii. Lim la bàyyi du fii rek. Ma gis ne mu bàyyi la ci lu bare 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 bare. Maymuna, boo ko doon seet, xamoo Maymuna ci marché bi lay liggéey, xamoo Maymuna ci lan lay dox. Parce que activité yi nga xamante ne Yàlla boole na ko ak Maymuna, mu nekk loo xam ne lu muy def man dépassé na ma. Ma bëgg Maymuna am lu ma laalal foofu.
Waaw, dëgg la Lat, loolu lépp ci sama sëriñ bi rek laay dellu si, ndax ki la may liberté kooku daf laa yéemul, daf laa yeewil buumu ndotteel. Kon kooku moo def lépp, ndax ki la bàyyi ngay dem di dikk, macha Allah, wax nga ko léegi, kenn mënta xam Maymuna li muy liggéey, ndax liggéey bu muy liggéey rek ak période bi, macha Allah, maa ngi ci bool yi bu dee weeru koor gi, maa ngi ci tisi yi, maa ngi ci xar yi, ngooñ sax dama koy jaay la di leen. Kon nag boo ma ci laajee laalee rek, incha Allah dinaa ci ñëw ba mu neex neex.
Mais li xóotal suñu jotaay, xóotal waxtaan bi, xóotal lépp mooy femme leader. Nga xëcc loo xamante ne lu bëri problème la, bëri ay difficulté, parce que nee naa la groupement boo xamante ne boo ko yoree ànd ci say moroomu jigéen, loolu pour nga maîtriser ko wala nga canaliser ko, secret bi.
Dëgg la, boo ñëwee foofu dama ciy daal di kontaan, ma ciy profité di nuyu suñu yaay jooju Adja Mariam Kayre mi nga xam ne moo nekk Kayre, mu doon femme développement boo xam ne femme développement bu mag la. Kooku mooy dugg ci biir, ndax jigéen bu nekk rek leader na sa biir kër. Mais macha Allah, kooku dafa jël ay femme reporter tàggat leen. Bi mu leen tàggatee ba ñu am ci moom 3 at, mu ne loolu doyul, day dugg ci biir commune bi, femme reporter bu nekk ak commune bi nga nekk, mu tànn fa kan moo fay femme leader. Dëgg la, jigéen ñi bari nañ fa, ndax man xëy na dañ ne leader laa, mais man yëguma ko woon. Mais macha Allah, liñ naan ak ni ngay doxalee ak say dëkkandoo ak say nekkuwaay, macha Allah, jar nay rafetal. Ndax ba ñu ñëwee di tànn, ñoom ñëpp ñoo accordé ne man la ñu tànn. Looloo waroon ma dem foofu nga xam ne mooy Kayre, ñu jël ma fa comme femme leader.
Waaw, ba tey rek may dangay daal di téye foofu sa loxo, ma dugg ci sama yaay Yacine. Ma lay laaj rek seen relation yaax moom, parce que ta Yacine mi ngi Thiès, yow yaa ngi Thiénaba. Lan moo indi seen genre mbootaay, seen genre ànd boobu ba ngeen mën a nekk benn ba tey ngeen ñëw fii ci Keppaaru Xéwal TV pour wuy si ñu? Sama yaay buy jox naa la kàddu.
Jërëjëf, kontaan naa bu baax. Question boobu nga ma posé, boo ma ko posé damay bég. Li tax may bég mooy Kii di Maimouna Samb di xale boo xam ne loxoom dafa set, mu bëgg war a mun a bokk ki mag yëpp, macha Allah. Dafa ñëw biir Thiénaba ànd ak femme yi, yor ay mbootaay yu ndaw ndawaan, mu ñëw ba di ko élargir, mu génne ko, mu ñëw biir Thiès. Ba mu ñëwee biir Thiès nag, Yàlla daf ñu booleeg moom ñu ci wàllu politique, maanaam ci Khalifa Sall moo tax ma xamante ak moom. Parce que politique nag moom du métier. Parce que ñun ñëpp kenn ku ñu nekk femme leader nga, da nga yor sa métier. Mais man dama yor ay groupement ma nit. Waaw, ci politique moo tax ma xam ko. Buñ fa jógee nag ci politique ba ci Khalifa Sall ji, dañoo daal di ñun ñu booloowaat xool de ah ñun kat nañu liggéeyal femme yi ba xam ne bu ëllëgee du ñu ne femme yi, du ñu ne femme yi ñëw leen ñu ànd ak diw. Loolu moo ma boole ak Maimouna Samb, muy xale bu baax, xale bu loxoom set, xale bu dëggu. Waaw, man loolu moo ma booleeg Maimouna Samb. Waaw.
Léegi seen diggante Khalifa tey bi mu leen seetsee, dafa am ay digguwaay yu mu defoon foofu, wala am na yoo xamante ne jàppale woon nañ leen koy en tant que jigéen, wala lan, wala dafa defoon rek ay naxee daal di dem, wala bëgg naa tamit ma xam ci loolu, parce que da nga gaaw sax dugg foofu, mais doon naa bëgg laaj leen seen relation ak Khalifa, parce que nee naa leen xale bi bi muy gëstu ba xam na ne am ngeen ak Khalifa Sall ay relation.
Dëgg la, dëgg la lat, foofu dinaa fa kontaan lool pour tontu la. Sama xalifa pour xamanteeg moom ci honorable député Aminata Diallo la jàlle. Honorable député Aminata Diallo, yaakaar naa ne koo xam ne yàgg nga parti socialiste rek war nga koo xam. Macha Allah, mu doon xale bu yaru bu baax. Dañu nit ki nag boo ko bëggee, lu mu yëngu da nga ko ciy jàppale. Loolu moo ma dugal ci politique bi, parce que sama nit la, sama doom la, sama xarit la. Ñoo maase, mais sama doom la parce que sama jëkkër moo ko doon jàngal. Ma xam ne lii muy yëngu, nit ki boo ko bëggee, li mu yëngu da nga ko ci war a jàppale, moo tax ma jàppale ko ci. Looloo andi mu boole ma ak Mama Yacine mi, macha Allah, mu doon femme développement boo xam ne daf ko ne jël naa Maimouna teg ko sa loxo, ba looy def waxtaanal ak Maimouna, bu soobee Yàlla di ngeen ànd liggéey li ngeen war a liggéey te dina ci kontaan.
Est-ce que daraja bi nga xamante ne am nga ko biir Thiénaba, est-ce que amulax yow benn jeune boo xam ne xam nga jigéen, te nee naa la yow yàggoo Thiénaba, yàgg nga fa. Tey boo jékki-jékkee rek nga boole nga bokk ci ñi nga xamante ne tey foo tegoon sa tànk ni Maimouna, benn kër ngay teg ñu ne la këram a ngi nee, loolu est-ce que amoo ci yaa jigéen ñi ay difficulté? Parce que affaire jigéen dafa grave.
Waaw, mënta ñàkk, ndax jigéen ak morom ma, parce que loolu mooy suñu moo ñu tënk. Mais comme ni ma la ko waxee, li tax ñoom ñu jël ma comme femme leader, kon yaakaar naa ne am na noo xam ne noonu laa fa nekkee ak ñoom, ndax maa ngi fa ñëw depuis 2007, yàgg na yàggul, waaye nag macha Allah am naa fa loo xam ne nii yaakaar naa ne am na ñu juddoo ca dëkk ba te amuñu ko. Kon loolu boo ma ko laajee dinaa ci sawar lool, ndax Thiénaba doon na dëkk boo xam ne ñu bëgg nit lañu. Boo ñëwee ubbeeku dinañ ànd ak yow, macha Allah, waaye boo yemee fa nga yemit ñoom it dañu yem fa nga xam ne foofa la ñu war a yem.
Dëgg la, macha Allah. Nee naa la du ma dugg Thiénaba mukk ba génn te nuyuwuma ki nga xamante ne bu ma toogee fii ci Keppaaru Xewal TV, nee naa la kooku am na ci lu ma ko ci war a sànni, muy Ndeye Fatou Samb, di koo xamante ne xarit la ci man, di doomu Ndeye Sufi Diop jooju. Ndeye Fatou, yaa ngi foofu ci diwaanu Thiénaba, mais maa ngi lay ziar bu baax a baax. May ñëw rek ci sama yaay, yaay Yacine, ma gis la liggéeyu hôpital nu mu mettee, nga bëgg ci boole tamit ne yaa ngi tasaat ci leneen pour di ko boole muy ci groupement femmes yi. Te ku xam hôpital, yaakaar naa bu fa jógee ak ci période bi nga xamante ne dëkk bi nu mu mettee, presque un an mu nekk loo xamante ne dafa lëmbee àdduna bi, ba nee nañ ubbi nañ, waaye ubbi bi ba tey sax man dal na sama xel, dalul sama xel, ndax yaakaar naa li taxoon ñu tëj ak li tax ñu ubbi lépp lu ci biir àdduna bi di circuler. Loolu lan moo ci sa xalaat?
Jërëjëf la Lionne, bonne question. Man dëgg la, femme leader la, maa ngi dëkk Medina Fall, maa ngi hôpital régional. Ku ne ñu bari xam nañu hôpital régional. Man nag ba may jàng école sax dama doon commerce, nekk association, bokk ci association sportive yi, waaw, di théâtre, lu ne ma di ko def. Donc man dama nekk nit koo xam ne kii dama ubbeeku, donc mënut a yàq dara sama liggéey biir hôpital régional. Ma ñëw nag la ma sama xam-xam boobu ma am muy groupement femmes yi, dama ko jël dugal ko biir hôpital, gën ko yaatal, waaw.
Di sensibiliser.
Sensibiliser leen, ñu dem fa ay keesu avec loolu lépp biir hôpital def naa ko fa. Am nañu benn kees Ñaari kees ba tey ñu ngi war a am ñetti kees.
Kees yooyu dafa am lu muy jur. Voilà, parce que bëgg naa affaire yi muy gën a yaatu rek, comme ku mel ne rek sama émission bee passé bi ma invité ku mel ne sama yaay Ndeye Sam Ndiaye, bi mu toogee ci sama plateau, nee na moom am na calebasse boo xamee mi ngi ko doon viré Medina Fall. Calebasse boobu génne woon na ci 7 millions. Yow tamit ma bëgg yow li nga xamante ne yaa ngi koy kii, loolu luy jur la wala loo xamante ne juragul daal? Parce que yeneen jigéen yi nga xamante ne dañuy toog di ñu saytaan, ñoom ci yéen la ñuy bàyyi xel pour di xool naan ah kii de li muy wax intéressé na ma, nan laay def bu bokk ci, ainsi de suite.
Waaw, li nga wax dëgg la sax, mais laal yoon kees gi dafa di genre caisse d'épargne et de crédit moom lañ fa def. Dañoo bëgg jigéen ñi ñu am beneen liggéey, maanaam mën cee lu ci mel ni ku ci mel ni man ak samay morom yu bari, ñu jéem cee nekk, bàyyi banque yi di tabax tabax ci seen kër. Dañuy leb dem jënd suuf, ñu leb jënd fer, ñu leb, noonu lañ koy doxalee di ko fay ba mu jeex te kenn duñu sonal.
Dëgg la.
Loolu lañ ko defee.
Te du la yàqal sa liggéey aussi dara?
Yàqaluñu suñu liggéey dara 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 dara.
Mais fi nga nekk garaaw na parce que mënoo nekk biir pharmacie dugg di gérer yooyu, wala teg nga sa emploi du temps, xam nga li ngay def.
Waaw, voilà, parce que xam nga hôpital dafa am ay heure yooyu garde, dafa am garde ak yooyu.
Waaw.
Mais boo wàccee yaa moom sa bopp quand même.
Dëgg la.
Boo wàccee yaa moom sa bopp, boo liggéeyee yi nga war a liggéey itamit dangay am groupement yi. Xam nga yow boo amee marchandise dangay dem joxe groupement femme yi ñuy jaay.
Waaw. Waaw.
Noonu la ñun affaire chaîne la daal, chaîne bu ñu def suñu diggante la ak ñoom.
Dëgg la. Waaw, may ñuy dellu si waat rek ci yow di la wax ba xam foofu si diwaanu Thiénaba yéen tamit ak mairie bi yan kóllëre ngeen am, ndax mairie bi mi ngi leen ci jàppale ci seeni liggéey wala dara?
Waaw, foofu damay dellusiwaat tuuti ci femme reporter yi ma doon wax sànq, ndax bi ñu femme reporter yi tànnee ñu doon femme leader, dañu dem di def ay formation.
Waaw.
Macha Allah, bi ñuy dem di def formation yi tamit dañuy ñëw ci maire bi, mairie bi, dem ci monsieur le maire waxtaan ak moom ne ko kat ñun lii la ñu bëgg, ndax ki ñu tàggat lii la ñu wax, waaye nag nit ku nekk dangay jaar ca yoon wa. Bu ñu ñëwee waxtaan ak moom wax ko li suñu programme yépp, li nga xam ne loolu la ñu war a def, ñu daal di koy toog waxtaan kook moom. Yaakaar naa ne tamit mu jàppale ñu ci jàppale bu baax, macha Allah, ndax def nañ fi ay activité yoo xam ne bari na, lu mel ni reboisement, lu mel ni consultation gratuite. Macha Allah, suñu tata Mame Yacine mi jàppale woon ñu ci bu baax a baax baax moom tamit. Yaakaar naa ni waaye nag femme leader bi li koy dimbali, ndax dañu ne femme leader bi dañ ko tàggat pour mu yegg ci stade des décisions yi, kon kooku mairie bi lu mu def suba ba ngoon rek war na ko mën a xam. Mais foofu am na tuuti gàllankoor, ndax yëg-yëg bi maanaam pour xam réunion yi ak yooyu day am problème, ndax xëy na moom mi nga xam ne moom lañ ñëwoon tàggu ko, wala mu am suñuy contact yoo xam ne xëy na bu fa réunion amee wala dara ñun dinañ ci mën a yëg dara.
Mooy lan?
Yaakaar naa ne loolu moo doon gën a neex, loolu rek moo ci suñu gàllankoor.
Kon maanaam li nga bëgg a wax foofu, parfois activité dina am wala dara, mairie bi du ci yëg dara.
Ma non, dina ci yëg dara, mais ñun duñ ci yëg dara.
Waaw, doo ci yéen a ci dul yëg.
Ñun li ñuy soxla mooy bu fa réunion amee ñu xam ne réunion am na fa, ñu dem taataan fa, xool lañ fay xamee ak la ñu fay mën a participer, ñu mën ñu koo dimbalee, ndax loolu moo ñuy yeggale. Mais bu fekkee dañoo tàggat ba pare ñu toog fa ñu toog, yaakaar naa ne li ñu bëgg a xam duñ ko xam.
Kon est-ce que ci biir mairie boobu amoo leen fa ay xeex wala dara? Parce que loo gis rek lu tax rek am na lu tax.
Waa loolu dëgg la, dëgg la, ndax tamit ña xëy na ña fa nekk ñoom ñoo ñuy jàppale, ndax liñ naan jigéen ak morom ma, tey jii yow yaa mën a jàppale sa ki nga xam ne moom nga nekkal, boo ko jàppalee rek mën naa dem.
Waaw. Waaw. Mu dem.
Ndax boo nee tey ah nañ leen woo diw ndax mu ñëw fekkee, wala nañ leen woo ko yaa ngi koy poussé, yaag naa ci loo xam ne sax moom yëgu ko. Waaw, xëy na de ci côté boobu la.
Mu ngi noonu. Léegi nag ba xam yéen a ngi teg ay projet, yéen a ngi teg ay yeneen projet pour gën a yaatalaat wala tegoo leen? Loolu moom question bi yéen ñaar ñëpp ko moom.
Sama Mayacine jëlal foofu.
Waaw.
Merci beaucoup laal yoon.
Waaw.
Waaw, foofu dama la waroon a bàyyi rek nga jël ko, mais comme ko jox nga ma ko nag
Danga koy jël,
Bàyyi ma jox la ko, bàyyi ma jox la ko.
dama koy jël.
teraanga kenn du ko def.
Taraanga kenn ko delloo. Di wax ne Maymuna moom maag moom dafa mel ni Yàllaa xam boole daal. Honorable Aminata Diallo dama koy remercier de passage, di ko gërëm, di ko sant ba ma boolee ak Maymuna, ndax ba ma boolee ak moom itam def nañu visite médicale, def nañu reboisement comme ni nga ko waxee yu bare bare bare. Am na lu ñu commencé woon sax, mu am lu ñu tënk mooy mbas mi. Mais ñu commencé woon nañ ko, maanaam femme yëpp ñu préparé benn Et puis du Thiénaba rek, ah. Yaa ngi fàtte du Thiénaba rek. Ñu def benn kii boo xam ne bi dañuy jox tey bii dëkk, bii village. Ñu seet ceeb, dëwlin, affaire yooyu yoo xam ne yii moom lañ soxla ñoom.
Maanaam moom moo nekk seen partenaire.
Waaw.
Te yéen a ngi ko yëg.
Bu baax.
Yéen a ngi ko yëg.
Ñu ko yëg bu baax.
Dégg nga, te moom macha Allah jàmbaar la. Lu ne daal day toog waxtaan ak man, su xëccee téléphone am, comme démb la ma ko waxaa. Bu xëccee téléphone am, maman Yacine, damaa bëggoon nangam ak nangam, xalaat ci. Mais su ma tëddee, bu ma xalaatee, woo ko ne ko man de initiative bu baax nga am, loolu de buñ ko defoon nangam ak nangam, ñu déggoo nag maak moom.